Jërë ngeen jëf, mbokki amateurs yi ak mbokki amatrices yi, comme niñ koy defee saa su ne si programme yëpp. Mais tey bis bi suñu bis la, ba tax na duñ si xaar leen. Ñan ñoo woote? Ñu ni Ahlu Lamb Sénégal. Ñi waral tey jii ñu bàyyiwaat xel li nga xam ne moo di lutte simple fii si campement Ngeko Bayaalu Pikine. Ndeysaan, ñu teg 1 million franc CFA, 300 000 poids léger, poids lourd li nga xam moo di 700 000. Animation yaa Ndeye Fatou Adama Jali Ngom ak Séri Baye As Diaw. Waaye nee na ma da ngaa kase ak sa li nga xam ne mooy sa bone micro bi sa zone bala. Ndeysaan, aso ndong la leen fa di gaaw, l'ambassadeur de la paix ak doomu ndeyam la lion des lions, borom Petite Côte kon borom tengaade bi la bandi bu bees si lamb. Dañuy dugg si biir ñu xool gaay yi ak bindu bi fu mu toll ak tey jii nii lan dañuy gisee li nga xam ne mooy Ahlu Lamb Sénégal ni ñuy doxale. Kooku Seck la, Seck la ak ki nga xam mooy Mara Cheikh. Kii ngi bawoo ba Tivaouane, kii bawoo ba Thiès. Nee naa la région de Thiès lañ ne, département de Mbour, commune fi nga xam ne ndeysaan moo di campement Ngeko. Waaw, ma ne ko mu nga noonu di defar li nga xam moo di tirage bi. Seck, Seck, ziar naa la.
Ñu ngi lay ziar laa liyoon.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm, maa ngi
Seck, sa poids léger daa mat wala matagul?
Waa léger yi fees na.
Fees na.
Waaw, Ngexoox kay moom. Doy na waar.
Doy na waar.
Waaw, fees na del. Waaw, xam naa gars yi ngi daw di ñëw, mais licence yi moom bari na fi, macha Allah. Te léegi booy moom gis nañ ni yeewu nañ ci licence, parce que amul problème licence yoo xam ne dañ ko fi réclamer quoi, parce que ñëpp am nañ licence déjà vraiment.
Mais instant bi c'est que sa 64 mat la, yaa ngi si parier bi. Poids lourd amagum nga ko wala amagum?
Waaw, am na 15 poids lourds yu jot a bindeegum, mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee dëgg-dëgg ay poids lourds gisaguñ leen. Xëy na ñoom dañuy bàyyi ba timis gi xaw a maase ñu doon yoxoo si ñëw, mais ñi ngi ci daal.
Yéen a ngi ci daal.
Ñi ngi ci, waaw.
Kon baax na. Ba tey maa ngi ak benn élément Ahlu Lamb Sénégal. Nee na moo da ngay jàng mën a wax, waaye maa la dàq wax. Borom Gànjaay ak li ko wër, ndeysaan, moom président bu bees bi, président Ahlu Lamb Sénégal bu bees mu ngi nii. Maa leen koy président Baye Fall Gànjaay.
Maa ngi lay ziar laal yoon.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a
Bis bi ngeen koy waaj ay weer ba tey jour si daal di ñëw. Ah, mu waroon a nekk samedi, waaye Yàlla ak ndogalam day national tey lundi ngeen tëgg ko. Bonne satisfaction ngeen si am ak préparation yi, préparatif yi fu mu toll?
Waaw, waajal rek, préparé woon nañ pour lépp lépp. La 28 bi la waroon a doon far lii am deuil national bi. Gars yi ne comme ñun nitu làmb lañ, te bu ñu wootee amaana ñëpp dinañ ñu uy si, ñu ne nañ leen ko yóbbu ci lundi bi rek, incha Allah. Jéem ko cee dóor. Ñu ngi ci préparation yi depuis boobu ba léegi. Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ak gars yi ñu ci war a liggéey, équipe bu Akhou Lamb Sénégal bi yëpp ñu ngi ciy job job bu baax a baax.
Démb lamb jën jóge poids léger ba safoon na trop, mais tey jii li ma gis tamit si table ji daa mel ni dina saf de.
Waaye fii dafa teel a saturé poids léger bi. Dégg li ma la wax, booy yu bëri ñu ngi bëgg a bind, ñu ne leen fees na bu yàgg. Waaw, Akhou Lamb Sénégal moo mel noonu. Xamoon naa bu ñu wootee rek nii lay mel quoi. Lourd bi rek moo xaw a des tuuti, te xam nga poids lourd bi moom ay VIP lañ, te dañuy jógee fu sori ñu jëpp. Xam naa dañoo egseegul, ñoom la ñu taaxeerlu ci kanam, incha Allah.
Day neex ba ci kanam.
Waaw, incha Allah, ba ci kanam.
Bani la borom Ndangaan Sokone, l'enfant chéri de Ndangaan Sokone e Ngadior e de Mar Fafa ko ñu jayi jayi ba ci biir, ndeysaan, jayi jayi bi ci biir. Waaye dama fekk sama ndiyaay si porte bi, fils de yaa Ndeye Fatou Adama Jali, taalibe baay bi, moom grand Pam Niass. Tey lan ngay yëg?
Kontaan, bég. Tey Akhou Lamb aye, ñëpp teew, sama jarba teew, ñëpp teew. Tey ñu ne yaa Ndeye Fatou ma ko war a wéy, boo xamee ne du yomb, rawatina ñu ne Akhou Lamb aye, ñi nga xam ne moom mbëru mbap, lépp luy mbëru mbappa rek Akhou Lamb ay borom. Kon tey lépp ñooy borom. Tey du yomb, lu waay indi rek ñu jaay la leneen ci barke alxuraan.
Rafet na. Kooku suma ndijaay la, waaye ba tey dama la koy toppal benn par benn. Trésorier Akhou Lamb Sénégal, taalibe sëñ Assane Kane, borom Nasru Séria Seyda munu munu laa ko tuddee, seet bi bees bi, ziar naa la.
Laa maa lay delloo ziar ba yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi sant bu baax a baax. Programme bi ak préparatif yi fu mu toll?
Waaw, instant yi moom ñi ci dernier réglage yi moom. Waaw, ñi ci dernier réglage, lépp mat na, wax dëgg ci Yàlla. Gis nga géew bi ni mu taaroo ni, xam naa yaa ngi doog a dugg sax, àggagoo ci biir pour jël géew bi, mais macha Allah, waaw.
Kon daal instant yi am nga satisfaction ni jour ji, jour bis bi dina ala doome, dina neex?
Non, bis moom dina ala doome. Li ñuy wax kay mooy dan naan place bi mën naa xat, mais kuy ñëw daal na nga ko def ci fair play rek, te xam ni jàmm mooy njëkk, jàmm mooy mujj. Akhou Lamb Sénégal moo woote, te ñooñ bu ñu woote defe naa ni ñëpp ci fair play lañ leen war a fekk si, incha Allah rabbi, waaw. Ok, jaajëf.
Jëlal ma géew bi, aso ndong leen fari gaabul as kasa ngi noonu, sa doom yaay, kooku mooy doomu ndey Toubacouta. Eh eh eh, kay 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 kay, eh kay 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 kay, déedéet, kay. Président, ziar naa la.
Nanu nga zalika.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, ziar bu wér.
Daa mel bis bi saf na si yow de.
Waaw, macha Allah. Amaat kontaan rek ci bisu Akhou Lamb Sénégal bi, parce que tamit xam ne Akhou Lamb Sénégal bu xewlee du yomb, parce que tamit les grands amateurs ñoo fa daje.
Waaw, parce que bu ñu la nee Ba Sakho, ñu ne la Tafatine, ñu ne la Abdou Gomaay, ñu ne Alpha, ñu ne Baye Fall Gandiaye, ah da ngay xam ne ay ndaanaan ñoo daje foofu. Waaw, bari nañu nag, mais boo bu ma limee ñooñu rek da ngay xam ne ay ndaanaan ñoo daje. Nga xamante ni Ahmed Sangot mi nga xamante ne nii États-Unis la nekk, information lamb tey ji sax boo ko laajee moo la ko gën a xam. Waaw, la jaw nekk depuis Espagne, Jibi Fere nekk depuis Espagne, moo ñoo xamante ne nii macha Allah lamb ji daal ala daw me na. Mais nag ci kanam lay dàq, parce que gis naa fi mbëri tànk yoo xamante ne nii ñi man ci département bi, ñi ne man ci Sénégal ñoo fi daje tey. Lu leer laa lay wax, te poids lourd bi mooy dàq. Ñu ñëw nag fekk fi à domicile ñi nga xamante ne nii yaay yaakaaru lamb lañ. Ku ne Toubacouta, ku ne Sélémélé, nga xam ne génnee ci moom poids du yomb. Waaw, macha Allah. Waaw, rendez-vous.
Ah, Petit Sélé si poids léger bi ak gars yi.
Petit Sélé ci poids, waaw, nee na moom day labale waat karawaas bi, parce que gis nga ñaari ndaanaani Petite Côte bi ñoo finalu démb. Lamb du fen, day wane boppam. Bu ñu nee ordi bu sali, dañu naan ndaanaan la ci génération moo dàq bëri ci génération. Ñu ne nag révélation bi dàq bëri tamit Petit Sélé la. Yàlla def tamit ñoom ñu daje. Waaw, Sélé, ah Petit Sélé yàlla may ko ndam, mais tamit na Petit Sélé xaar revanche bi fii de ci lambu tay bi du yomb. Waaw.
Ah, jëlal ma géew bi, géew bi, géew bi. Ah, jëlal ma géew bi, géew bi, géew bi. Nga gis Ami Ndong, jigéen ju mën góor. Ami Ndong, jigéen ju mën góor. Nga gis géew bi, gaa yaa nga noonu di roose géew bi. Drapeau ki nga xam mooy député Malick Gueye, ndeysaan, pour ses actions sociales, ndeysaan. Waaw, sonorisation bi dama koy laal. Waaw, jëlal ma sama nijaay. Waaw, ndeysaan, jëlal ma sonorisation mag bi fu mu ne nga xam ne moo fa war a ne. Kooku la ñaan Cheikh Thiam, doomu ndey Maodo Lumière ak sono si ñoom la fekk baax. Waaw, Sankoso ngi noonu jógee ba Thiès. Gis nga géew baa ngi noonu, lamb day xat. Géewu Jiloor la ma jox wala géewu Simal As géew bi.
Moo la wax loolu, diggante Simal Djilor ak Njowoon ci la bokk.
Waaw, pare baa ngi noonu, kooku mooy Malick Gueye. Waaw, député bu grand parti, ndeysaan. Nee naa la day des si secret. Doomu Kambu maa ngi la doomu kër Bakary Ndiaye. Nee naa la Momo Ngom ak Yande Fatou. Waaw, loos bi ak pare bi, ndeysaan. Nee naa la ticket yo 2000 la ak li nga xam moo di 5000 francs. Babacar Korso ngi noonu, Seydi Assou Mbaye, grand Adama Thiaré. As daal fii day loo si munti dégg dina neex, dina sof, ndax ñi woote lamb ñoo war a woote. Kon rendez-vous ci kanam, xaar leen ñu day sa sap, ndax nee naa la kuy wàlli yaan ku nekk sa dëkk laa tëggul. Te nee naa la chaque année ñu ne la lambu Ngekoox daa bokk si lamb yi gën a neex. Dañuy ñaan Yàlla tey Yàlla def ñu tàmbale ak bismillah, jeexaleeg alhamdu. Bis bi dàq si journée yi. Nee naa la yaa Ndeye Fatou la ak fils de Babou ak Aso Ndong, borom tengaade bi, bande bi bees bi ci lamb ji, doomu ndangaan Sokone bi ak doomu ndeyam laa liyoon del yoon borom bëri ko ragal lool. Kon rang muy abonné si biir Arène TV ba ci kanam sama gaay. Kañ dem jëli jigéen ñi mën góor. Seen Lac Rose a ngi noonu. Nee naa la jigéen ñi axlu lamb Sénégal, nee naa la ñii ñooy organiser année bi bu jeexee ñu décorer mbër yi yëpp drapeau saison bi. Nee naa la est-ce que jotul saison bi tëj ñu woo leen décorer leen, ministre des sports recevoir leen, Manga de recevoir leen. Waaw, dama ne benn jigéen donc kott ndaanaan sama doom day la nag, doom day ziar la.
Maa ngi lay delloo ziar laa leen.
Tey ban yëg-yëg ngay am fii li nga xam ne moom ngeen organisé muy waa Axlu Lamb Sénégal?
Surprise bu mag kay. Waaw, tey moom du yomb moom. Aso ak laale nag Ami Ndong rek. Lu dara du fa doy.
Eh, jëlal Babacar. Waaw.
Non, Babacar ko songok ndeysaan. Ah, borom ñaari seet yaa ngoog. Ndeysaan sama gay. Waaye xoolal Aso. Ñu ne la du yomb rek Aso Ndong. Laale yoon bil arena. Ragaluñu ne borom Petite Côte. Borom Djiffer. Borom Niodior. Borom Thialane. Borom Toubacouta. Borom Gambi, borom Djiffer. Borom Jinda, borom Bambin. Du yomb doom day. À suivre lay doon.
Ndeysaan, kon nee naa la dañuy jay jay si biir Arène TV ak la Lion des Lions, borom Petite Côte ak ki nga xam mooy Aso Ndong, l'infatigable l'ambassadeur bel. Mbër yëpp añ, ku fi daanu naan dama xiif, nañ la defaral bagage. Yéen ñëpp añ, ndeysaan, mbër ak a sonn te ñu ñaan paas de.
Leen tegal caay.
Eh, est-ce que du leen may kaas ataaya?
Seen toogin baax na de.
Non, añ ngeen ba suur, ku fi daanu naan dama xiif li nga xam. Aw Jóob jox na ñëpp ñu añ.
Lamb rek a man di toog.
Lamb dooma mën li, barke Rasulillah yi campement ak lamb ey waay. Petite Côte ragaluñ loolu bàyyi.
Ceebu Awa Diop yëpp lekk ngeen ko.